Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyiduna Muhammadin bahjatul bahai wa diyai, wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi di wetaliko wasaare, del si waat nañu suñu émission bi di Al Fatwa, ngeen ànd si ak sëñ Habib Sy alxames bu nekk ci heure bii. Di wax ne ñu ngi tegoon sunu baaraam ci la nga xam ne moom mooy nu ñuy tiimee ak lan lañu war a tiimee ak fu ñuy tiimee. Tey nag ñu teg sunu baaraam ci lan mooy yàq tiim. Moom la waxkat bi ne nawaaqidu tayammum, li yàq tiim. Su ma la ko bëggee waxal daal, wa nawaaqiduhu kal wudu'i, ya koy yàq daal mooy ya doon yàq njàpp. Kon jàngalu nañ la ya la doon yàq njàpp, soo ko xamee loola mooy yàq tiim. Wala tusalla faridataani bi tayammumi waxidin, ñaari farata kenn du ko tiimal benn tiim, tàkkusaan ak timis wala tisbaar ak tàkkusaan, kenn du leen tiimal benn tiim. Tiimal tàkkusaan julli si ba pare même tiim bi nga julli si timis, ne mu ne loolu lislaam da ko aaye. Waman tayamama, ku tiim li faridatin ci farata, jaasa dagan na lahu ñel ko nawaafila naafila baadaha gannaaw loola. Mooy da ngay tiimal farata julli ko ba pare, dagan na léegi nga naafila sa tiim ba gannaaw boo xamee julli nga farata ji ba pare. Kon tiim duñ ci julli tàkkusaan, duñ ci julli timis. Man nga ci julli nag tàkkusaan, soo paree nga def ci say naafila. Te naafila ku ne xam na ne gannaaw boo xamee julli nga farata lañ bëgg nga def ko foofa. Tiimit boo ko defee man nga massu mushaf la, man nga laal alquran, wa tawaafu man ngaa wërit li nga xam ne moom mooy kaaba gi, wa tilaawatu mën ngaa jàngit alquran. Inna waa saalika, bu fekkee yéene nga sa loola ba ngay tiim nag la woo la war a mën a nekk. Su fekkee yéene nga ko si ba ngay tiim daal di julli li nga xam ne moom mooy tàkkusaan, nga ne sama tiim bii su ma jullee ba pare fas yéene naa si laal kaamil bii, loola mën naa nekk. Wala fas yéene naa wër si kaaba gi, loola mën naa nekk. Wala fas yéene naa jàng si alquran, loola mën naa nekk. Waaye boo ko si yéenewul nag loola du mën a nekk. Wa tasalat bi salaati, mu jokkaloo ak julli ga. Kon tiim gi julli nga ba pare, amatoo leneen looy def lu mooy dem jàng alquran, amatoo looy def lu mooy dem wër kaaba gi. Waaye su amee benn espace tiim ba yàqu na, loola nga bëggoon saa def dootu mëntee nekk. Moom daal asalaamualeykum def nga ko pare nga ko julli gi, demal taftal sa la nga bëgg a taftal gannaaw boo xam ne yéene nga ko sax. Moo tax mu ne la inna waa ndem yéene na saalika loola wat tasalat mu jokko bi salaati ak julli gi. Waaye walam yaxruj te génnu nag al waxtu waxtu wa, ndem bu fekkee nag waxtu wa génnul, ndax tiim moom ci biir waxtu wi rek la mën a dox. Njàpp nag mën naa dox ay waxtu yu bari su fekkee ne yàquwut. Tiim nag moom yàqook ñàkk a yàqu, bu waxtu wa génnee rek tiim ba yàqu na. Wa jaasa dagan na bi tey mu min naafila ci tiimal naafila kullu ma zakira, Lépp loo xam ne tudd nañ ko ilal farid lu mooy farata. Waman sala ku julli bil aysaa'i gaye bi tey moom si tiim, xaama na jog li safa pour julli safa wal wetri ak wetri baaduhuma gannaaw gaye ga. Mooy yow gaye jot na, moom mooy julli guddi gi nga xam ne moo topp ci gannaaw timis. Tiimal nga ko, julli nga ba pare, demal nga toftal ci li nga xam ne mooy safa ak wetar. Safa ak wetar nag naafila la, yonent bi moo ne woon gisut julli gu ko gën wala naafila gu ko gën. Safa ñaari rakka la, wetar benn rakka la, mu nekk ñetti rakka. Waaye ñaari rakk yi moom ngay def sëlmal, jóg indi benn rakka, toog sëlmal, mu nekk ñetti rakka yoo xam ne moom lañ tuddee safa ak wetar. Min xayri taaxirin nag, waaye doo ko def nag ci yéex. Kon tiim lépp loo sa nar a def rek, boo julee ba pare rek demal def ko sax, waaye su amee benn diggante rek wala benn espace, loola day dal da yàqu. Waman tayammama ku tiim min janaabatin ci janaaba, fala budda du mën a ñàkk min niyatiha si yéene ko. Janaaba moom dañu la nga sangu ko, ko yore janaaba demal nga sangu, waaye nag amuloo ndox moo sangoo, kon tiim moo fi nekk. Bu boobaa nag ala kulli al booy tiim da nga yéene waale janaaba gi, waaye soo ko yéene waalewul du mën a yëkkatiku, ndax janaaba moom ndox rek moo ko mën a yëkkati. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ne xaraja rajulaani fi safarin fa xadrati salaatu wa laysa maahuma maun fa tayammama saidan tayiban fa salaya. Dafa am ñaari góor yoo xam ne wala ñaari nit yoo xam ne dañ nekkoon ci voyage ba julli daldi ñëw, waxtu julli teew te amuñu ndox muñ mën a jàppee julli, ñu tiim daldi julli. Su ma wajadaa ñu daldi am bil alma a ndox fil waxti si biir waxtu wi ba wana waxtu wa jeexagul, fa aada dina baamu ahaduma kenn si ñoom. Léegi nag bi ñu amee ndox, léegi kenn ki moom ne man de damay jëm jàpp baamu waxtu wi, gannaaw julli woon naa ko si tiim, waaw dem baamu ko. Walam yu'id al aaxaru, keneen ki moom baamuwul. Suma ataya arasulu ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa sakra lahu zalika, ñu wax ko mbir mi ni mu demee. Fa qaala lillazi, yonent bi wax ki nga xamee lam yu'id baamuwut, asabta as sunna, li nga def de sunna la, wa ajazaka, te it li nga def doy na sëkk, maanaam wa ajastuka salaatuka, sa julli wér na. Wa qaala lillazi, mu wax ki nga xamante ni moom tawadda jàpp na, wa aada mu baamu, mu ne ko lakka al ajru maratayni, am nga ñaari yool. Dégg nga, kon mu mel ni ñaar ñi dañ ñëw si yonent bi, kenn ku ne réclamer sa morom, ne ko ñun daal amoon nañ tukki muñ doon def, bañ ko defee nag julli jot na, waaye amuñu ndox muñ jàppee, tiim nañ nag dem julli ji. Waaye nag gannaaw buñ tiimee julli ba pare nag am nañu li nga xam ne mooy ndox. Bi ñu amee ndox nag kenn ki moom dafa jàpp dem baamtu waxtu wa, kenn ki moom nee na baamtuwul. Yonent bi ne ki baamtu sa julli wér na, ndax teg nga ko ci sunna. Ki nga xam ne moo baamu, yonent bi ne ko am nga ñaari fay, mooy julli nga ak tiim ba pare julli ak njàpp, kon am nga ñaari fay. Hadis bi Abu Dawud ak Nisaa yi ñoo ko solo. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne Ibnu Abbas moo ne xaala wax na mina sunnati an la yusalli bi tayammumin illa salaatan wahidatan. Jël na si Ibnu Abbas mu ne bokk na si sunna daal Mooy nga bañ a julli tiim lu mooy benn julli. Su ma taymama li salaati uxra, nga tiimal beneen li nga xam ne mooy beneen julli. Kon daal benn julli yonent bi nee na duñ ci tiim lu mooy benn tiim moo mën a julli, benn tiim moo mën a julli, waaye ñaari tiim mënta nekk. Kon soo bëggee julli farata, farata bu ci nekk danga koy tiimal, waaye sunna nag moom mën nga ko tiimal julli ci ay sunna yoo xam ne yu bari lañ, waaye farata moom ala kulli al benn tiim rek nga sa mën a def. Mu mel ni gannaaw bu loolu pare nag, mu dem ci li ñuy tuddee nag mawaani'ul aydi, maanaam loo xam ne tey nit ki bu ko defee moom la ñuy tuddee li jigéen di yore, nga xam ne moom mooy regal. Bu ko yoree am na loo xam ne dañ ko ko tere. Mu ne wala yaxillu li xaaidin salaatun wala tawaaf. Ko yore regal daal doo julli, doo wër kaaba gi, wala masu mushaf, doo laal kaamilit, wala duxulu masjid, doo dugg jàkka. Wa alayha qadaa'u sawmi, waaye nag war naa fay koor ga, doona salaati, waaye julli ga du ko fay. Kon ñu bari yore li nga xam ne mooy deretu regal, xamuñu ne julli goo julliwul doo ko fay, waaye bu dee jamonoy koor la nag, koor ga moom danga koy fay. Waaw, ndax Awa mi nga xam ne moo nekkoon soxna si yonent Yàlla Aadama moo ko fi indi, ba tax jigéen ñu bari mere ko. Ndax la ko def mooy ba mu ko gisee ci waxtu julli tàgguwut Aadama, looloo tax julli ga mu di ko fay, waaye bu tàggoon Aadama konoon du fay julli ga. Waaye ba koor ñëwee nag mu gis ko, la dem tàggu ko ne ko ah damaa gis regal de, ndax da mën na maa woor. Mu ne ko waaw, man ngaa woor, waaye nag man ngaa woor, waaye soo paree danga koy fay. Julli gi moom doo ko fay. Kon julli ga la ko tàggu moo tax du fay julli ga, waaye koor ga moom tàgguwu ko moo tax bay fay koor. Kon loolu moo indi mbirum ku gis regal fay julli ga te doo fay koor ga, fay koor ga doo fay julli ga. Wa qiraatuha, jàng ya nag jaa'isatun, lu dagan la. Wala yaxilu, daganul li zawjiha, si jëkkëram, farju a kanamam, wala ma bayna suratiha, daganul li nekk si diggante jumbaxam, wa rukbatayha, ak bët oomam ya, ata taxtasilu, lera dafa sangu. Mu mel ni foofu ñu bari nga xam ne tey ñu ngi denc jabar, xamuñu li nga xam ne moo sa waaj. Ndax ki nga xam ne sa soxna la, waxtu woo xamee ne am na regal, dafa am loo dagan ci moom, am na ci loo xam ne daganul ci yow. Li dagan ci moom la sa daganul mooy diggante jumbux ba ak bët xoom ya, araam na la. Ker boo ko laalee rek melal ni yaa ngi mel ni kuy njaalo. Daganul tam muy laal kaamil ba, daganul mu wër kaaba gi su fekkee foofu la nekk. Addisa ngi nii boo xam ne yonent bi moo ko wax ne kunna, te soxna Aysa moom moo wax ci làmmiñ boppam ne kunna naxiddu ala ahdi rasul, dañoo gisoon regal ci jamono yonent bi, fa nu'muru bi xaddaa i sawmi. Yonent bi ne ñu bu fekkente ne léegi regal bi pare na, dem leen sangu ji te fay li nga xam ne moom mooy koor gi. Waaye Aïsa ne wala nu'maru bi xadaa i salaati, waaye digalut ñoon nag ñu fay julli ga. Lii hadis la boo xam ne Buxaari yu moo ko solo. Mu mel ni itam Alquran dafay wax ci suratul Baqara ne faxtasilu an-nisaa fil mahidi, jigéen ñi jamono ji nga xam ne dañoo yor regal, ne mu ne beru leen leen, wala taqrabuhunna, bu leen jege, xataa yatxurna, Ndere dañoo set. Fa iza tataharna, buñ setee nag, faatuhunna, na ngeen leen dikkee, min haysu amarakumullah, fa leen Yàlla digal. Foofa nag ñu bari war nañ di ko déglu. Min haysu amarakumullah, fa leen fa Yàlla digal, ngeen déglu ko bu baax, ndax ñu bari ñu ngi sëy ak seeni soxna foo xam ne ni Yàlla dafa araamal nga sëy faak moom. Fi la Yàlla digal mooy benn barab bi, waaye beneen barab bi kenn du fi sëy ak sa soxna, mooy min haysu amarakumullah. Ndax inna Allaha, Yàlla, yuhibbu, bëgg na, atawaabiina, ñi nga xam ne dañu nangu tuub, waaye wa yuhibbu, bëgg na, al mutatahhirina, képp koo xam ne ni dangay set, dangay taxoo ak laab. Wa ama qiraatuha fi xayri mushafin, maanaam toog rek ci jigéen ji yor regal di jàng alquran te téewul kaamil, kooku moom fa jaay sun dagan na moom ala mashhur, si li nga xam ne moom lañ gën a siwee ak ci li nga xam ne moo siw si mazhabu imam Malik. Qaala al Buxaari yu qaala Ibrahima wala baasa an taqra xayda al aaya. Ñu ne nag jàng boobu muy jàng alquran bu mu paase benn aaya wala ñaar wala ñett, si loo xam ne ni jàngu téewul téere, gannaaw dafay jàng rek di répéti, may nañ ko mu jàng benn aaya, ñaar, ñett, loolu dong lañ ko si may. Wa min al mawaani al xaydi aydan at talaaqu, bokk na si yi nga xam ne dañ koo tere si ki nga xam ne dafa gis regal, mooy ñu fase ko. Jigéen bu gisee regal kenn du ko fase, déedéet. Wa qad sakata anhu al musnaf rahimahullahu taala anhu li anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amara inda Allahi Ibnu Umar radiallahu anhu an yurajia zawjatahu wa yumsikaha ata tadxura wa qad talaqa fi lxayd. Dafa am benn waay bu ñuy waa àndal Ibnu Amar, dafa fase woon jabar ji, booba jabar jaa ngi yore regal. Yonent bi ne ko demal fay li ji ko te nga téye ko ba mu set, bu setee nag nga door ko fase boo koy fase. Te waa ji da ko fase woon ci biir regal, mooy waqad talaqaha, fase woon na ko fil haydi ci biir regal. Kon jigéen kenn du ko fase ci biir regal, ku ko def l'islam dalay forcer nga dem fay li ji ko, indi ko ci biir kër gi ba regal ba dagg ba mu sangu, mu ne la gisatuma regal, nga ne ko léegi fase naa la, nga door ko fase, fase ba door a wér ci l'islam. Hadis bii Buxaari yu moo ko solo. Mu bàyyi wax jooju nag di wax beneen deret boo xam ne wasin la lañ ko tuddee, mooy ku am doom. Ndax bale borom dafay bëgg a ëmb wala boog mu nekk ci biir ëmb. Xam nga ki nekk ci biir ëmb sax day gis regal, loolu ñu bari xamuñu ko, dañu foog ne ki ëmb du gis regal, mais ki ëmb sax day gis regal. Naka noonu ak ki bëgg a ëmb ak ki ëmbagul. Waaye kii nag moom dafa am doom, ñaari deret yi bokkuñu, ndax bële mënul paase li nga xam ne mooy 15 fan mooy regal. Waaye nag si kaw rek mu xam li nga xam ne fan yim ku laan gis dong nag, su ko gisee daal 3 fan la ko laan gis tey daggul, na si dolli yeneen 3 fan, daggul, mu dolli si yeneen 3 fan, daggul, xanaa mu nekk 9, daggul, mu dolli si yeneen 3, xanaa mu nekk 12 fan, mu dolli yeneen 3, muy 15 fan, mënu ko romb, mu jeex. Bii nag di wasin moom, mu ne la wan nifaasu gësin kal xay di comme régal fi man yi lañ leen tere ku yore gësin, ku yore deretu régal moom lañuy tere ku yore deretu wasin. Waaye nag wa aksaruhu, li gën a bëri nag ci deretu wasin moom si tuuna yow man 60 jours la, 60 fan yoo xam ne feeg yaa ngi koy gis xamal ne deretu wasin la, waaye su fekkee gisatoo ko xamal ne loola dootul deret ci wasin. Mën naa dagg nag sax bis ba nga amee doom rek deret mën naa arrêté foofu, boobaay da ngay dem sangu ji, jàpp ne yoratoo deretu wasin. Waaye nag feeg yaa ngi koy gis moom, jàppal ne fii ak yow ak moom yépp 60 jours ngeen jëm.
Bu 60 jours jotee nag jeex na, set na, yoratulootu ko. Su fekkee deret la buy ñëw itam, xamal ne loolu deretu gësin, deretu feebar la, ñu ko ñëpp bàyyi xel. Moo tax mu ne wa aksaruhu, gën ngaa bari, situna yawman, 60 jours la. Mu ne nag fa isan xataa bu daggee addamu deret ja xablaa njëkk 60 jours ya, walaw fi yawmil wilaadatin, donte si bis bi nga amee doom la, ixtasalaat na dem sangu ji, wasalaat mu julli. Loolu moom la kutubu sariya bind. Fa isa awadaha, bu reprendre addamu deret ja, fa in kaana bu nekk baynahuma diggante bi 15 yawman, 15 jours, fa aksara ba lu ko gën a bari, kaana nekk na asaani ñaareel ba xaydan di regal. Waaw, diggante bi mu matee, bi mu daggee ba nga toogam yàgg mu reprendre, bu boobaa diggante bi mu daggee ak bi mu reprendre, su fekkee mën na 15 jours, jàppal deretu wasin mais deretu regal la. Wa ilaa su fekkee matul nag diggante bi mu daggee ak bi mu reprendre matul 15 jours, nee na damma na tàppe ilal ula sa deret yu njëkk ja, te xamal ne kon jii ñëwaat danga koy tàppe kole ko sa deretu gësin ja. Wakkaana nekk tamaamu nifaasin, na nekk 60 jours, nga complété ko mu mat 60 jours, nga xam ne léegi deret di jeex. Sew sew la nag boo xam ne nii ñu bari xamuñu ko. Bu ñu fi Yàlla indee insha allahu danañ toftal ci li nga xam ne mooy topp. Mu mel ni waxtu wi mu ngi mel ni xëcc na jëm si jeex. Li si leer si Yàlla, li si la dem si gàtt xam-xam ñàkk fasa, waaye liñ si gënoon namm daal mooy mu gën a leer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.